Ko mën a bind liggéenti ma sax source boo xam ne bu fiable la, fa laa ko jëlee, wala ndax tey nekkul loo xam ne fàttewuñu prérogative bi nga xam ne moom moo tënk li nga mooy journaliste.
Man dama jàpp ni jarul woon sax ñuy xaar discours bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ci ñoom, ci nit képp nga xamante ni peut-être bind nga loo xam ne amoo ci yenn preuve, amoo ci ay firnde. Yoon dina def li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Ñoom, man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko gënu leen a xam li nga xam ne moom mooy code de la presse bi, ndax ñoom ñoo nekk ci métier bi, te yaakaar naa ñoom ñi nekk ci métier bi ñoom ñooy gën a maîtriser fuuf li nga xamante ni moom mooy code de la presse bi. Li ñu war a wax ak li ñu warut a wax, ñoom xam nañu ko bu baax. Fi ñu war a yem ak ni ñu war a traiter li nga xamante ni moom mooy information, xam nañ ko bu baax. Mais le problème en est que ñun ñi nga xam ne ay journalistes lañu aussi ñoo warul nangu kenn koo xamante ni peut-être daa dina la yàpp ci li nga xamante ni moom mooy sa liggéey. Ci naka bu ñu ko waxee mooy nit ki da nga war a yem ci li nga xamante ni fa nga war a yem, te loolu moom mooy dëgg, loolu mooy yoon. Bu fekkee da ngaa jéggi yoon, forcément nag dina am ñoo xamante ni daañ ñëw teg la ci li nga xamante ni moom mooy ci yoon, ndax am na ñoo xamante ni loolu rek lañ fi daal di nekkee. Bu ñu xamee boo jéggee yoon, woo def nga loo xamante ni waru koo def, wala nga bind loo xamante ni dalay leen lii waroo koo bind, nga bind ko pour lan? Pour yëngal li nga xamante ni moom mooy réew mi. Bind ko pour lan? Pour mën a am manipuler askan bi nga xamante ni da nga bëgg toujours ñuy braquer seen ay jeux wala ñuy attaquer nguur gi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk te déjà yàggaguñ fi. Pour lan? Pour lu neex ki nga xamante ni moom mooy mu ki la jiite, toujours mu lay conditionné, di la wax li nga xam ne moom nga war a def, en tout cas di la wax li nga xam ne moom nga war a bind. Képp ki nga xamante ni journaliste nga, war nga koo mën a jomb, war nga ko mën a bañ quand même, nga yem ci li nga xamante ni toujours en tout cas moom lañ la jàngal, te loolu nga war a def, traiter information juste et vrai, te loolu mooy yoon. Te yaakaar naa lii nga xamante ni moom la Ousmane Sonko yëkkati dafay dimbali yenn journalistes yi nga xamante ni seen ay patron dañ leen a noot, seen ay patron dañ leen di xool loo foo xamante ni amaana du leen neex, mais ñenn ñi duñu sañ a bañ. Peut-être am na ñoo xam ne nag kenn mënu leen a xool loo foo xamante ni fu leen neexul la.
Ku la àll bët moo lay wan fi ngay xool.
Waaw, am na ñoo xam dañoo am crédibilité, ndax duñu bañ, duñu nangu kenn koo xam dafay gâcher li nga xamante ni moom mooy seen carrière, ndax tamit bu dul fii di doon fële. En tout cas loolu moom mooy àdduna. Kon man dama jàpp ni am na ci ñenn ñoo xamante ni daf leen a sauver à travers discours bi nga xam ne def na ko. Ba bu ëllëgee patron yi nga xamante ni am na ci ñoo xam ne jamono ji ñu ngi commencé di acharné wu ci gouvernement bi fi nekk. En tout cas li tax ñuy acharné wu, ñoom ñoo ko xam, donte wala bi nga xamante ni ñu ngi wax waxu impôt daal la ñu ci bari commencé di génn di attaquer. En tout cas am na benn attaque wala benn peut-être wax sa xalaat ci li nga xamante ne moom mooy doxalinu réew mi, doxalinu gouvernement bi. Ku ci nekk sañ nga ko en tant que journaliste, am nga droit peut-être bu fekkee da ngaa gis loo xam ne nguur gi dafa wax ne daf koy def, def ko ni mu ko jaarale baaxul, nga ne nag lii baaxul, nii ak nii lañ ko waroon def, critiquer. Ku ci nekk am nga ci droit ak lu mën a xew. Am nañu droit def li nga xamante ni moom mooy critique ci gouvernement bi ni muy doxalee, gis-gis biñ ci daal di am, moo xam wàllu dund gi nga xamante ni waxoon nañu dañ koy wàññi am déet. Yooyu yëpp en tout cas mën nañ cee def taxaw seetlu nag ni lii ak lii lañ ñu waxoon, li ñu jaayoon askan wi, kon gisuñu ko. Kon ñëpp mënuñu ànd ak nguur gi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Forcément dina am ñoo xamante ni dañuy taxaw di saytu pour erreur yi nga xam ne gouvernement mu ngi koy def. Te loolu nag dama jàpp ni sax am na ci yenn critique yoo xamante ni man dama jàpp ni dafay tax nguur gën a am doole. Dafay tax nguur lépp li nga xamante ni amoon na ci ay jafe-jafe mu mënoon cee jugaat bu baax a baax. Ndax bu fekkee da nga nekk ci dëkk boo xam ne kenn du critiquer, mënoo xam say faiblesse, failles yi nga xamante ni yaa ngi koy def. Ndax forcément nag ku ne xam na ne gouvernement am na ci yenn yoo xamante ni lépp mënul mat. Forcément dina am ay failles yoo xam ne journaliste bi yoon may na ko peut-être muy duut baaraam ci li nga xamante ni moom mooy yenn failles yi ñuy def di jaar porox ndoll dina nag gouvernement bi lii ak lii la ñuy digoon askan wi ci wàllu dund gi, tabaski bi, li nga xamante ne moom mooy aj màkk gi et autres. Yooyu yëpp wala li nga xamante ne moom mooy inondation bi yu demee noonu. Ñoom am nañu droit peut-être ni satisfaire leen ndax lañ leen waxoon ak li ñu def bokkul. Mais le problème en est que balaa ngaa ñëw di attaquer ci gouvernement ci li nga xamante ne moom mooy problème mu gestion, ci problème mu wàññi dund gi nga xamante ne jamono ji ci la ñu nekk, ay décision war cee mën a juddu ci li d'après le premier ministre li mu wax ci semaine bi, peut-être ay décision dañ ci daal di juddu. Bu fekkee da nga ñëw di attaquer naan loolu la ñu waroon wax au lieu que li mu nga xamante ni moom mooy discours bi mu wax, man dama jàpp ni yow da nga war a fexe li nga xam ne moom nga war a def nga jiitu ci ba pare na nga cay jiitoo. Comme toujours ni ma koy waxee rek, mooy jéem a fay li nga xamante ni moom mooy impôt. Ak nu mu mën a toll, war nga xamoon nga ni da nga koy fay. Kon loolu boo ko teeloon na fay, est-ce que problème bi nga xamante ni gouvernement bi ñu ngi ko nekkee ci xool ay décisions yu ñu war a mën a jël, ay dogal yu ñu jël, nu ñuy def ba wàññi dund gi te kenn du ko yëg, ba ku ci nekk aussi gis ci sa bopp, moo xam consommateur beeg ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñooy jëfandikoo dund geeg yu demee noonu ñëpp.
Mën a gis seen bopp ci li nga xam moom mooy ci wàññi dund gi. Kon da nga xam ne yow am nga ci contrat part de responsabilité, nga bëgg a retourner waat di ko attaquer, di ko jal ci kaw askan wi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ci ni lan dafa war a def li nga xamante ni moom mooy wàññi dund gi, ndax loolu la ak askan wi. Yeneen yi nga xamante ni aussi dafa daal di jàmp, daf cee war a taxaw. Te yow nga ay yor loo xamante ni peut-être buñ ko dajale woon, yéen ñëpp li ngeen yore mu nekk loo xamante ni da ngeen ko war a fay par A ou par B, da ngeen ko war a fay. Léegi yéen loolu bu fekkoon da ngeen a ñëw rek ngeen fay ko, est-ce que loolu du doon loo xam dafay saafara? Est-ce que kon di ngeen ñëw di tirer ci ñoom? Est-ce que di ngeen attaquer ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di nekk? Kon ak lu mën a xew, da ngeen a war a commencer ci seen bopp ba pare balaa ngeen di attaquer ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di gouvernement. Fexe leen ngeen def li nga xamante ni moom moo leen warta. Loolu nag moom mooy dëgg, moom mooy yoon. Kanta li nga xamante ni moom mooy di leen teg ci yoon, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci presse, man je pense que ni Ousmane Sonko peut-être gën leen a maîtriser li nga xamante ni moom mooy code de la presse bi, ndax tamit ci jàng nañ ko, xam nañ ko. C'est que kay daf ci nekk ku ci dafa fekk ku ci nekk yow yaa orienté na mu la neexee. Ku ci nekk peut-être yow yaay xool que ni kat attaquer gouvernement bi moom moo may arrangé li ma bëgg, comme na ma ko daan defee bu njëkk, jàpp ni régime ba fi nekkoon ak bii nii amul changement, ñëpp ñoo yem. Boo tiiree ci ñoom amaana li nga ko bëgg, li nga bëgg di nga ko am. Te moom alerté na leen ci képp ki nga xamante ni yaa ngi tiiree di menacer ak teg pression, loolu jeex na fi. Ñoom teel nañoo comprendre ñenn ñi jeu bi nga xamante ni ñu ngi ko doon joué. Te jamono ji am ñoo xamante ni genre jeu boobu la ñuy joué, bëgg di tirer ci kaw nguur gi, di attaquer nguur gi pour lan? Xam ñoo xam impôt yeeg yeneen ak yeneen privilèges yi nga xamante ni moom lañ doon am ci bu njëkk ba, ñu continuer di ko am. Te loolu nag je pense que ni jeex na fi. Kon nañu retourner waat ci li nga xamante ni mooy ni ñu daan doxalee ci mbirum journaliste, toujours nga koy teg ci li nga xamante ni moom mooy ci yoon, éthique ak déontologie, information juste et vrai, maanaam information boo xam ne da lay leer ni amoo ci benn source, amoo ci preuve, buñ la ci jàppee yaa ko teg sa bopp, te yaakaar naa kenn du la ci fekk si quand même. Te nag bu fekkee nit ki dafa nangu aussi ñu koy jouer loo yenn jeux yi ba ñu jàpp ko, kenn du ko ci fekk si, patron du ko fekk ci, kenn kenn eneen ak keneen du ko ci fekk ci, moom moo koy wéetoo ak kon nañu bàyyi xel benn aspect: lu ñuy def lu nekk nañ ci teg ci jiital li nga xamante ni moom mooy professionnalisme. Ñun journaliste, bu ñu nangu kenn koo xamante ni en tout cas dina la def looloo xam ne après yow yaa koy wéetoo, yow yaa koy réccu, yow yaa ci am ay jafe-jafe. Quant à li nga xam ne moom mooy fay impôt, nañu dem fay ko bu ñu bëggee wàññi li nga xamante ni moom mooy dund gi, bu ñu bëggee tirer ci yi nga xamante ni moom mooy ci gouvernement bi.
Voilà, mu nekk lu am solo tey, Mame Khalifa. Dañuy da wax liberté d'expression, liberté d'expression tout le temps, loolu ngay dégg journaliste yi di ko wax. Ndax tey li ñu gis ci réew ki géewu journaliste yi mooy la liberté d'expression, est-ce que ça rime avec le mensonge ak li nga xam ne moo di manipulation?
Voilà, mu ngi noonu, liberté d'expression comme day fekk aussi nga wax li nga xamante ne moom mooy yoon, nga wax li nga xamante ni moom nga war a wax. Si su ko boo ko waxee, en tout cas kenn du la ci jël si, ndax nag nit ñi dinañu xam ni sa liggéey kese nga def te ca nga yem. Toujours li nga xamante ni moom nga collecté, moo xam nga wàcc ci terrain bi, moo xam nga am information sur yoo xamante ni da lay leer ni bu fekkee da nga ko daal di traité loolu. En tout cas man dama jàpp ni bu fekkee gouvernement boo xam bu sérieux la, bu fekkee gouvernement boo xamante ne am na li nga xamante ne moom mooy démocratie bi ñu woote, wuute peut-être ak li nga xamante ni moom lañ fi doon nemmeeku toujours, képp ku nga xamante ni faroo woon ak ñoom doon nañ la indi li nga xam moom mooy ay jafe-jafe. Demoon ba démocratie, demoon ba li nga xamante ni moom mooy yoon am en tout cas faibloon bu baax a baax fii ci Sénégal, mu nekkoon dëkk boo xamante ni da ngay far ak nguur peut-être di leen wax li nga xamante ni moom moo leen neex, nga nekk ci jàmm. Nga faroo ak nguur di leen wax li nga xamante ni wala moom mooy dëgg, di wax li nga xamante ni moom mooy sa liggéey, en tout cas ñu fitnaal la, teg la li nga xamante ni moom mooy ay jafe-jafe. D'ailleurs am na ñenn ñoo xamante ni ci presse bi doon nañ dund peut-être yu demee noonu, ay xoqatal yi nga xamante ni moom mooy niñ loolu lañ leen doon def ak yu demee noonu. Te ñu jàpp ni nag loolu dina jeex fii ci Sénégal, ndax nag kàddu yi nga xamante ni le premier ministre peut-être am na lu mu ci daal di yëkkati dànkaafu ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef, ci ni képp nga xamante ni aussi war na wax xalaatam, nañu ko bàyyi mu wax xalaatam même bu àndut ak yéen. Mu jël kaaw ki nga xamante ni moom mooy Alioune Tine, jàpp ni Alioune Tine am na xeex boo xamante ni daf ko doon ànd ak ñoom bi wax jafee, en tout cas ci la doon génn di wax, muy jamono ji nga xamante ni gouvernement bi nga xamante ni moom moo fi jógee mu ngi foon di teg pression, di attaquer peut-être, di wala di xoqatal ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk. Moom boobu la fi nekk ci jamono jooju nga xam ni société civile bari woon na ñoo xamante ni génnuñu woon wax, bari woon na ñoo xam ni également jëluñu woon position. Kon kooku bu fekkee dafa dem ba tey peut-être àndut ak yow ci benn position, yaakaar naa li ñuy def moom mooy ku ci nekk débat, ku ci nekk joxe li nga xamante ni peut-être moom mooy sa ay argument ci nag ànd Naa ci wala ànduma ci. Kon loolu moom mooy dëgg te loolu moom mooy yoon. Bu fekkee dañoo bëgg rupture moom, faaw loolu aussi ñu boole ko ci li nga xamante ni moom mooy liberté wu presse aussi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci presse nañu fexe ba respecter li nga xamante ni moom mooy seen bopp. Nit ki boo respecté sa bopp di def li nga xamante ni moom mooy sa liggéey, yaakaar naa bu fekkee dëkk boo xam ne dëkk yoon la, kenn du la attaqué, kenn du la menacé.
Voilà, mu nekk kenn du la attaqué, kenn du la menacé, mu nekk jàngat bu am solo. Tey Mame Moussa, nga gis plateau yu bëri.